Ci laaj bi nga laaj, ma jottali ab nuyoo Cheikh Hamsatu Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu lépp, di sunu waajur, di sunu lépp. Te sunu sëriñ bi jël ndigal li jëwriñal ko ci. Loolu it da ko ca fekkoon. Ñun ñi ko xamoon nekk ak moom ca ba ko kenn xamagut, léppam ci Sëñ Tuubaa la mas di jëm, biir ak biti nag. Mooy ku boolewut Sëñ Tuubaa ak dara ci dara. Kon nag lii du ñu bett ci moom, du ñu bett. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sëñ bi, sun borom defal ko tawféex ba li sëñ bi séntu ci moom lépp mu am ci lu kawe njort. Di nuyu itam sëriñ Yuusu, sëñ Yuusu jëwriñ, di ko ñaanal moom it tawféexi Sëñ Tuubaa ak ndimbalam ba li sëriñ bi teg ci loxoom mooy moo am ci ngërëmul sëñ bi, barki xasida yi. Maa ngi nuyu baax sama kilifa gi, sëñ Mouhamadul Fadal. Ñu ngi tey sant bu baax, tey bégg ñu nit ci boole gi ñu boole moom, ndax yàgg naa gis ci seen jotaay yi ngeen di am, di rafet lool xam-xam beeg taxawaay bi ci liggéeyub sëñ bi. Ok, bu ko defee mbindum sëriñ bi, bala maa jëm ci li nga wax, ñu leerlu ko. Dama bëggoon ñu ñëw ci jëmmi bind gim baaxoo di bind, nga xam ne léppam daanaka da koy bind, yëmut sax ci jëmmi xasida yi ñu xam ni lim def ci way ak wesar yooyu, waaye daa am geneen fànn goo xam ne du jeex, te da caa def lu baree bari loo xam ne doo xam sax, boo xoolee ci kaw nii rek doo xam lu muy jariñ, ndax da koy leen ñi da koy bind ba noppi sànni ko ci ndox mi, wala mu bind ko gas ko suul, wala mu bind ko dugal ko ci gaal tëj ko ba noppi ne warlonte na ma ak sama borom nit bañ bëtum nit bañ cee tegee, nga xam ne kon doo xam lu ko waral. Waaye loolu it da ngay xam ne am na fu mu ko leeral li waral lool. Dafa wax ne sunu borom dafa wax ci alxuraan ñaar yoo xam ne mayoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag da ko joxutoon ndigalul jëfandikoo ko ngir ay sabab, mu bàyyil ko fi moom ba mu ñëw jëfandikoo ko. Ba ci njëkk mooy wala taxuttuhu bi yaminik, loolu la ko suñu borom wax, bul bind, ndax am na weddikat yu taxaw yoo xam ne su fekkee doon nga bindkat rek, weddi gi ñuy weddi alxuraan danañ am fuñ ko mën a sukkandikoo. Kon bul bind. Wala taxuttuhu bi yaminik isal lartaabal mubtiloon. Bu ñaareel bi mooy way, jëmmi way yonent bi daaw ko def, ndax niñ ko doon tuumaal ne alxuraan moo ko créé, moo ko xalaat ci ay xalaat bu fekkoon muy ab waykat danañ mën a am fuñ sukkandiku. Mu ne ko bul way, ndax booy way sax doo xam koy way, ndax yaa gën ñëpp. Waaw, wa maa alamnaahu si'ra wa maa yanbaxi la. Bu ko defee sëñ bi nee na ñaar yooyu dafa sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko gis naa ci téere bi ñaar yoo xam ne xañuñu la ko, ndax yàlla may na la lépp, waaye daa am lu tax jëfandikoo woon ko, ma bëgg nga rafaatale ma ko. Mu ne ko ban? Mu ne ko wala taxuttuhu bi yaminik. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne soo ko doon def yow am ko ci. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko wayit gis naa ñu ne la wa maa alamnaahu sihra wa maa yanbaxi la, moom it damaa bëgg nga rafaatale ma ko. Nee na mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne boo doon way yow am ko ci. Mu ne ko jëlal. Nee na looloo tax ma àgg ak moom ci bind ak way foo xam ne ku fa àggoon ak màggatum law bi mu yorul lu dul menn mbaam dana la ko jox toog. Kon loolu mooy li nga xam ne moo tax sañutoon a bañ a bind dara dara lu mu mën di doon, mu néew mu bari. Wax nañ ne sax am na bis sëñ Mayib Gueye, yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer, mas nay laaj sëñ Masamba naan ko man de ñun de dañoo jaaxle. Mu ne ko ah Mayib, lu la war a jaaxal? Mu ne ko dañuy gis ne xasida yi ñuy jàngal sëñ bi dañuy jàng ba mu yàgg mu ne bëri dikk ne ku wax lii. Ñu ne ko ah Mbàkke, lii say waxa de, dañ koy nettali rek. Mu ne damaa defoon keneen a ko wax, wala mu ci yéemu yéemoon woo xam day mel ne waxu ko moom. Sëñ Masamba ne ko ah yow mi doo xam sëñ mukk, sëñ moom bokkut ak ñii naaslu ak a xalaat di wax, moom dañuy jékki-jékki rek ne ko xum waxtu, mu daal di jóg def ndigal loolu. Moo tax bu noppee nit ci ñëpp yéemoo ni la ci yéemoo. Ñaareel ba it li tax mbindam wuuteeg mbind yu bare bare bari bari mooy moom li muy bind boroomam da koy wan ca lawhul mahfuz fa nga xam ne dara du fa tuxoo.
Mu di ko bindaat ci ndigalul boromam. Sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang sama maam dafa maa mas a nettali ne ma daa am bis mu ànd ak sëñ Soy bu dem ci armeel yi, daf ko daa def guddi gu jot day ñëw. Boobu mi ngi fii ci kër sëñ Saliou. Bu ñëwee fëgg ko mu jukk, mu xaar ko ci bunt bi, mu dem yeesal njàppam ñëw ànd ak moom dem. Buñ demee ba ci guy texe foofu ci wetu barabu soxna Mariama Jaxate, daanaka dañ fay fanaan, fa lay nekk bañ nodd gu njëkk. Mu ànd ak moom nag bu ñëwee wër jumaa ji, boo fekk ñuy fondement jumaa ji ak yooyu, wër jumaa ji ñu xool. Benn bis nag ñu ñëw ba fii ci jumaa ji, fii tolloo kër Sëñ Daam Atta. Nee na boobu ay garab yu gudd a ngi fi. Muy niit ba mu yàgg mu ne ko: "Njool, fii te xanaa jinne war na fee ne." Mu ne ko: "Ah, man loolu moom sama yoon néew ci, bu ma ko gis mukk." Nee na mu ne ko: "Njool, lawhul mahfuus di ay bu la Yàlla dimbali woon ba nga mën koo gis, lu yéeme la." Nee na mu ne ko: "Ah, loolu doy na waar." Mu ne ko: "Mbaa jàppoo ne ay mbind nga fay fekk lu ñu bind nii?" Mu ne ko: "Ah kay, loolu di laa jàppoon." Mu ne ko: "Déedéet, ay jëmm nga fay fekk." Daa ne ko boo fa doon gis jumaa ji na muy mel bu sottee ba kenn du ko laalaat, noonu nga ko fay gise. Daa ne ko waaye nag lu mel ne ay rideau lay doon, lu mel ne ni mu ko misaal daal, mel ne ay image yu nekk ci télé. Fa ngay taxawit day sori, ndax dañ koy garder, moo tax doo mën a jege. Loo xool ba di ko bëgg a seetantal far loola jàll, leneen ñëw. Moo tax jële fa lu wóor looy mën a bindaat. Moom ku mel ne sëñ bi la ko Yàlla may, ndax moom li muy xool danaan ko raj mel ne puus, da koy puus mu taxaw, mu seetantal ko ba xam lim doon, bindaat ko. Mooy li muy wax: uktubu naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Su ko defee nag noonu muy jógee foofu mooy tax sëñ Abdou Lahad nee na woon sëñ Tuubaa lu mu wax ku gudd fan teg sa bët, ndax du tuxu mukk. Lu mu bind ku mën a àgg foofee muy lawhul mahfuus fekk ko fa, ndax fa lay jógee. Kon leeral naa jëmmi bindam ak ni muy demee. Su ko defee diir bi nga xam ne ci la nekk ci biir nooni Yàlla yooyu nag, moom dafa jaayante woon ak boroomam ci ne moom du fayu mukk ci li ñuy jëflante ak moom. Du wane it genn bañ ci biir xolam ak ci làmmiñam wala ci lu mu mën di doon wala ci ay cëram. Waaye nag laneen lu mu defaat lu niru lu loolu, ndigalul boroomam la ci am. Waaw, xeet yooyu yëpp boroomam moo koy digal mu def ko. Dem ba mu demee ba yërmaandeem ëpp it ëpp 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 ba nga xam ne yéeneetu leen ko, dafa ñaan boroomam mu teggil ko ko. Moo tax mu ne su ma ko bàyyiwutoon dana mujj ñoom ñëpp ñu dee ci mbas moo xam ne du ci bàyyi kenn ci ñoom ñooñu. Bu ñu seetee géej gi daanaka xasida yi mu fi def yi ci ëpp xasida yi jihaad la. Tàmbaleel ci lu mel ne yi nga xam ne bi muy jug rek la ko tàmbali, mu mel ne asmaa ahlul badani, ma ngay wax ci biir wajaxalhu kal jihaadi wa suluki warut bihi lii jumlatal muluki. Waaw, bu ko defee loolu moom leer na. Ba demee ba ci biir géej gi it lu mel ne laysal birru, moom da ko wax mu leer sax far daan ni haasi xasidatun biha xaataltu ahlal kitaabi wa biha jaadaltu. Waaw, dama ci xeex ak ñoom, di ci dàgg sante ak ñoom. Loolu leer na. Kon lu mel ne wasilatu rubo daanaka ci lay dugg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari, waaye daf ko mujj bàyyi sax ndax yërmaaneem ju bari ak bañ ñu loru. Nettal nañ sëñ Modou Maam Ñang moom ba tey moom ma ko nettal ne sëñ Abdou Lahad ko wax. Diir boobu mu nekk ci géej gi 5 at yoo xam ne ci tefes gi rek la ne, amut sax am néeg. Mbaar moom fa amoon moo xam ne mbaar mi sax du lu gudd loo xam ne dana ko mën a yiir moom, waaye da ko def lu gàtt nii loo xam ne téere yi rek ñooy nekk ci biir ngir buy taw ak yooyu moo fa newoon. Diiru 5 at yooyu it dafay wax ne bind lay yendoo, lu waxtu julli rek du ko dog, te ci biir mbind mi da koy booleeg di tari alxuraan fu mu toll, nga xam day tari ca kaw ba noppi boole koog di bind. Waaw, loolu yaa xamal ne kon li muy bind doonu lu muy xalaat aka naaslu. Moo tax mu naan yedd yi taxuttu wa lisaani yatlu wala sa yen xoo li jihaat yi xedlu, faaliwuma ku may song ak may nangam, ndax sama yoon newu ci loolu. Fu ma toll daal maa ngi bind, sama loxo ngi bind, sama làmmiñ mi ngi tare alxuraan. Nee na su ci nekkee ba guddi jot te boobu amut lum niite, day daal di jukk jël dindi kaala gi takk ko fii ci ndigg li, di jaar ci tefes gi di ko yëkkati ci ay daaj wuute.
Nee na bi ñëwee ba njaarim dinaan te sant naa sama borom lool de, ndax daa ji ma daa jàng foofee nga xam ne moom rek moo ma seere woon muy sama borom. Bi ma ñëwee ba ci réer mi damay jékki-jékki dégg taalibe yi di jàng daaj yooyu te du ma xam fuñ ko jëlee. Waaw, foofu nag li ëpp ci xeeti xasida jihaad yi fa la ko jihaad yi. Dafay wax sax ne jëmmi xalimaam gi mu doon bind rek ak kayit yi ak lépp ñooy wéy ci biir jihaad googu. Ndax foofu wax nettali na fa ne am na koo xam ne ab tubaab la, dafa ñëw nee na yor jeesi tiim ko di ko wëndeel, ak ko Ahmadou Bamba maytuma, ne ko sama maam ku aayoon ci rey wàlli yi la te man mii maay doom, kon maytuma. Nee na foofu sëñ bi bi mu waxee bàggal neen daf ko gëdd joxoñ ko xalima gi mu yoroon di bind, moom la ko joxoñ gëdd ko, waaye muy rab rabi di lox ba jaasi ji dafa wadd. Muy wax ne sama xalima gi rek dafa mujj mel ci moom ne kënu. Noonu la meloon ci lépp, ba ci xalima yi nga xam ne sotoon na ko te jotu ci bind sax, noonu la mel ci man mën a lijjanti lépp, ak këyit yi nga xam ne daf ko yoroon te jotu ci bind. Am na ci biir njabootam gi ñoo xam ne day na joxoon ci këyit yooyu ne loo bëgg Yàlla dogal ko rek bind ko ci. Maanaam am na ci ñoo xam duñ sax bind ak bic, seen loxo rek, lépp luñ dogu bëgg Yàlla def ko dañuy bind nii seen loxo ci kaw rek. Loolu faw day am. Waaw, ci biir jihaad. Kon man mën naa yemani foofu.
Waaw, dëgg la, jërëjëf sëñ Saliou. Muy nag diggante bu doy waar boo xamante ni sëñ Fallou gis nañ ne kon sëñ bi ndeke moom ni mu.